حمدي وشكري لمن كل به سارا لو ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لو ردا دون سوء عند سرسارا. لو سناء ولي بلا سخات مسعد من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى.
Mi jëwriñu Seex si moo leen nuyu bu baax, yabal fi ab délégation ci njiital sëñ Ndaam Lo dëgmal mi ak sëñ Abdou Diagne moom sëñ Sang Diagne ak sëñ Souleymane moom sëñ Sam ak sëñ Fallou Sarr ak mboolem ñu àndal ñëpp daal, ku lim da ngay jum mbaa doo matal, ak sëñ Moussa Ndiaye xëri ak sëñ Cheikh Amdi Ridial moom sëñ Amdi Seck Ridial ak sëñ Baara Dieng Bundu Mbar moom sëñ Moussa Dieng. Ñoo ñëpp na ñëw ci turam. Waaye nag kàddu yi daanaka yim ñu yóbbante woon ci yow ñaari kàddu rek la. Kàddu ga ci jiitu mooy sant ak ngërëm du ñëw ci yow ak mbokk ñoom mboolem taalibe yi nga àndal liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax bàyyi sëñ Mbàkke Géey Ngàcc, yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram. Waaye bi mu fi bàyyi ko, Sëriñ Njaay Géey mi mu bàyyi woon liggéey bi ci loxoom diir bu gàtt, xamal na ko sa taxawaay ci mboolem ndigal yi sëriñ bi joxe ak ni nga ciy doxee ak njaboot nga àndal. Lu jiitu loolu yi fekkoon na mu xam ko, ndax xam na ne kër gi di kër Baay Sëñ Jaw kër la guñ mooñaale ak pas-pas, di kër guñ mooñaale ak ndigal. Kon yaakaar naa kenn ku ne ku xam sëñ Cheikh Gaynde Fatma, xam sëñ Mbàkke, xam nga Baay Sëñ Jaw. Loolu fi nekkoon nag wàññiku waaye dafa yokk, ndax leen lu ci nekk dolli nga ko ba ñëpp teg seen bët. Cant yooyu ak ngërëm yooyu ko sëñ Ndiaye Guèye xamal ci yow nag gën na koo dolli. Waaye nag geneen kàddu gi day kàddu seere goo xam ne daf koo seereel mbokki taalibe yi nga ànd liggéeyal sëñ Tuubaa, xamal leen ne lépp ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi saa su duggee ci sam nopp defe nga ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu mi ngi koy seeral taalibe yëpp ba ci ndigal lu mujj lii nga xam ne moom mujjee ñëw keroog ba mu duggee sam nopp ci diir bu gàtt nga ko jébbal sëriñ bi, teg ca leneen loo xam ne nii ëpp na la sëñ bi laajoon. Loolu te mu ngi koy seeral taalibe bi, xamal ne lépp loo leen laaj bañ jox la ko teg ko ci loxol sëriñ bi. Sëriñ bi nag lépp lu toxo tegu ci loxoom tegu na ci loxol suñ borom, te suñ borom lu mu des amutu des. Loolu moom la lay seeral, ndax xam na ne kër gi moom du fu ñuy soññee, du fu ñuy dàggee, du fu ñuy ñaaxe. Fii ku fi ñëw da nga fi dolli ko, ndax xam nañ ki fi nekkoon ni mu doon liggéeyal sëriñ Tuubaa. Loolu rek la noonu nañ la ko seereel. Kàddu gi sëñ Moussa Diop nee nañ xam ne sëñ bi da koo teg ci loxoom muy baat, waaye baat rek la, ndax mbooloo bu ñu àndee faaw am ku jiitu. Waaye sëriñ bi bi mu ko jox baat bi daf ñoo wax ñetti yoon nañu na ngeen ko jàppale ba muy ñetti yoon. Jàppale googee yi nee na mi ngi koy sàkku ci ñëpp, ba tax na nee na nañ xam ne kenn ku ne fa mu nekkoon la mu doon def ak ñam àndaloon di ko def, loola rek mooy wéy. Baat bi rek la yor muy bàyyi ko ci sëriñ bi. Heure bu jotee ndigal ci sëriñ bi danañu ko wax, ñu ànd moom jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye kenn ku ne fa mu nekkoon ak la mu doon def ak la mu ko doon defloo, loolu nee na sëppu ci dara. Bool nañu ak njaboot tamit ñu ànd ak moom liggéey bi. Neen daal mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay jaajëfal, waaye nag mi ngi lay ñaanal jataay bi yàlla na yàgg lool. Ku fi mas a toogee rek ak ku mën a doon rek at yam fi am yàlla nga mu ko ëpp. Waaye nag nee na mi ngi lay beral tamit ñaanu wér gi yaram, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa mun da ñàkk ànd ko wér. Wér googu nee na mi ngi la koy ñaanal ci barke Cheikh Moussa mi liggéeyal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naa daaw ma wax nag, waaye danaa wax ndax sama xol daa sedd.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom danañu soññ waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbooloo mi, man sëñ Cheikh Diaw maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen xamal ne am naa mbégte lool ci bi ma gisee ndaw yi jógee ci sëñ Moustapha Diobé, bi nga xam ne démb ak bëkk démb moom sama xarit la, sama wërale, ñu yàlla dogal mu teg ko ci sunu kanam. Ma am pastefu su doon ak wér gi mate na ko, ci kanamam laay taxaw nekk joriñoom, lu mu soxla maay dem doon ndaw li. Ngeen xamale ko ko noonu. Yéen tamit, yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen te maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi, ndax matale la ngeen ko, kàddu yi matale na. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Lu fi ndigal bu ñëwee rek ñu defee ko na ngeen ko bëggee, ndax ñun amuñu soxla ci lenn. Da bàyyi sëñ Jaw waxoon sëñ Cheikh sëñ Mbàkke, ñun amuñu kolloor, amuñu tëj fa.
Waaw, amuñu koloor, amuñu tëj ko. Xam naa nag ki daan ñu rëbbkati janax yu yàgg yi ñoo koy xam. Ñun nag foofa ba lañ nekk rek ba fi ñu toll nii. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu ngi sant itam taalibe yi nga xam ne suñu ñoom nañu Yàlla booleel ñu àndi di liggéey. Ndax xam naa ne lépp lu ma leen wax daañu ca taxaw nañ ca war a taxawee bala cee bañ am ca ndam, ñun ñëpp ñu bokk ci am ca ndam. Loolu suñu xol sedd na ci baax, maa ngi leen ko seedeel. Baax na, kon jërë ngeen jëf. Wax ji moom daa mënta gudd.
Nu mu toll rek ab soññee la. Nu mu toll rek ab soññee la.
Jërëjëf, am na solo.
Amiin amiin amiin. Jërëjëf Diaw.